Contact mu joxe sama turu jëkkër et sur TikTok sous le nom de Neex Koy. Yaa ngi dégg, My Bestie?
Waa, ah déet xarit, bàyyil ba kaa bi jeex nga doogoy jooy, sarax ma rek.
Billaay My Bestie, li ma la wax noonu moo am. Ñu ne ma votre contact, xaw ma, ma wax sama turu jëkkër, bëgguma wax turam.
Non, bul wax turam.
Et sous le nom de Neex Koy.
Waa, neex awra boobu mu wax, est-ce que vraiment neex na awra ou damay laajte rek?
Waa, neex na kay.
Merci ñi laal kër, neex na awra.
Waaw.
Merci Sita, yaay doomaraam. Neex awra mënoo koo yemale si sa jabar, foog nga neex awra rek ci mbedd bi daal. Xanaa moom du doyal kawlal.
Ak My Bestie, kilifa la.
Waa, kilifa la, mais kilifa yi tamit am na kilifa yu caga, am na kilifa yu dul doyal kawlal xarit. Kilifa ba ci lan? Kilifa xanaa du nit, góor la. Day daw doyal kawlal bi, waaw wala déedéet? Ah, kilifa la, am na kilifa yu caga, am kilifa yu muy yow tamit arrêté. Ma chérie, day doyal kawlal, waaw wala déedéet?
Chaque jour lañ koy def.
Chaque jour ngeen koy def.
Waa, d'accord, waa bu nekk kilifa bu mag. Man ba nekk xale bu ndaw, 21 ans laa am. Waa ji nekk ku baax.
Boo nee kilifa gu mag, cela veut dire, ma chérie?
Non, du nekkul ku siiw de. Mais maanaam si suñu quartier bi di kilifa la.
Ok.
Léegi My Bestie ba bu bàyyi ñëpp ñëw takk ma, teral ma, ñu def fi xew bu mag. Macha Allah. Bu takk ma. Papaam nag imaam la, donc boobu nitu diine la. Léegi My Bestie mu takk ma, xam nga TikTok. Yenn saa yi boo yoree numéro nit nii, dañ lay yónnee, dañ lay naan votre contact tel est sur TikTok sous le nom de nangam nangam. Léegi man TikTok yónnee ma, mu ne ma
Mafa, Mafa, bu dee bu fekkee yaa ngi fi, Mafa ma chérie, 17 heures nga def demande, dégg nga? Waa, ñëwal ma chérie.
Léegi mu ne ma votre contact, mu joxe sama turu jëkkër et sur TikTok sous le nom de Neex Koy. Yaa ngi dégg, My Bestie?
Waa, voilà, kër bi nii Ibrahima xaw ma naka laal Mariam bi mu laal noonu. Merci beaucoup ñu koy laal ñëpp. Waa, ñëwal ma chérie.
Billaay My Bestie, li ma la wax noonu moo am. Ñu ne ma votre contact, xaw ma, ma wax sama turu jëkkër, bëgguma wax turam.
Non, bul wax turam.
Et sous le nom de Neex Koy.
Waa, ah déet xarit, bàyyil ba kaa bi jeex nga doogoy jooy, sarax ma rek. Suite bi bëgg naa koo xam léegi.
Léegi man xaw ma lan laa koy wax. Te moom kilifa bu mag la.
Sa jëkkër la?
Waaw.
Attends, loolu mu wax noonu, neex awra boobu mu wax, est-ce que vraiment neex na awra ou damay laajte rek?
Waaw, neex na kay.
Merci ñi laal kër, neex na awra.
Waaw.
Merci Sita, yaay doomaraam. Neex awra mënoo koo yemale si sa jabar, foog nga neex awra rek ci mbedd bi daal. Xanaa moom du doyal kawlal.
Ak My Bestie, kilifa la.
Waa, kilifa la, mais kilifa yi tamit am na kilifa yu caga, am na kilifa yu dul doyal kawlal xarit. Kilifa ba ci lan? Kilifa xanaa du nit, góor la. Day daw doyal kawlal bi, waaw wala déedéet? Ah, kilifa la, am na kilifa yu caga, am kilifa yu muy yow tamit arrêté. Ma chérie, day doyal kawlal, waaw wala déedéet?
Chaque jour lañ koy def.
Chaque jour ngeen koy def.
Waaw.
Kii kay du doyal kawlal bi, du doyal kawlal bi moom daal taat sa kilifa gii moo bëgg aana, dafa bëgg aana moom daal. Diggante ñaari jigéen, diggante ñaari tànk jigéen ñi moom da koo ñor moom. Moom daal du doyal. Daa am góor yu mel noonu. Kilifa ou pas, on s'en fiche, góor góor la. Góor ñaa ngi rawante ci góor bu mën a maîtriser boppam ak keneen koo xamante ne waaw, moom awra jigéen bu ne bëgg na faa tremper le biscuit. Mu ngi noonu nag, sa borom kër noonu la mel malheureusement. Kilifa la waaye ah, kilifa gu neex awra, moo ne ko kilifa gu neex awra.
En plus di ko dem di ko wane, di ko waxi jee. Ah, xanaa du ah. Yow kese la takk comme jabar wala am na keneen?
Non, am na ñetti jabar.
Di la wuyu, ñetti jabar ak dem ci internet bi di ko kële. Ma ne ko loolu noonu. Ah, waaw, muñeel rek, àddina mu solo. Léegi loo bëgg a def?
Waaye ni si moom lu muy doon def ay TikTok, di def ay neex koy mu la.
Ah, lu muy nee nga kay awra neex, awra boobu muy wax dafa neex awra. Ah, bàyyi ko rek mu continuer di def pibam, wala danga koo bëgg a tey taaj tee sante.
Waaye bis man dama am kersa, maanaam moom dañoo ko rusante.
Kii ko wan ko ko.
Ma man ko.
Won ko ne waaw, découvrir nga dëgg bi.
Waaw, d'accord.
Après nga andil ñu suite bi, dégg.
Am ñaar benn xale bu góor ma bëggoon takk, sama far la woon. Mu ñëw suñu kër bu ñaan ma. Sama yaay ni ko kii de boo leen ko takkee doo leen am jabar. Ay kilifa. Man maay ndeem waaye déggalu ma. Joxuma cër. Kooku dem. Ne dinañ fi ñëwaat, takkuñu ma. Te ko génn nañ lu yàgg ma ak moom. Ma amaat fi beneen copain boo xamante kooku Dakar la ma gisoon, ci kër googu la ma nekkoon, fa la ci koñ bi la nekkoon. Moom doxaan ma sama, moo ñëw ba fii ne daf maa bëgg a takk jabar. Sama yaay defaat la même chose. Bés si ki may sëyal nii. Mun naa waat ci Yàlla moom ma dugg ci bonheuru àdduna. Moo tax ma xam lan mooy amour, moo tax ma xam lan mooy mbégte.
Ndeysaan.
Bés si ma mu ñëw poor la ma gisee may jaay jën. Mu ne ma yow de xale nga waaye dangaa am jom. Dama laa bëgg a takk de nga doon sama jabar. Ma ne ko man sëyu ma de, bëggantoo ma bay sëy. Billaahi wallaahi, mu ne ma di nga doon sama jabar. Ma ne ko bul waat ndax nëbbu ma la. May wàcc mu topp ma. Ma ñëw may sangu, sama rakk bi woo ma ne ma am na ko ñoo ñaari xale yu góor yu la seet. Ma ne ko xale yu ba ma ñaari xale yu góor yu seet rek, pot bi ma gàddu pour xëppoo daanu. Ndax boobu tiit naa, sama yaa ngi ci biir kër gi. Ma ne ko ñaari xale yu góor ci biir kër gi di ma seet. Mu ne ma waaw. Ma génn noonu sangu, xëppoo ma ndox, dama fomp saabu bi rek génn. Ma gis ko, ma ne ko yow lan nga fiy def ak nan nga def ba xam suñu ko? Mu ne ma laa topp. Ma ne ko demal, dinaa la woo ñu waxtaan. Xarit bi ne ma fula moo ñu fi indi. Ma ne ko waaye dem leen, dinaa la woo. Moom nag dafa doon nit ko xam te dafa ñor. Daf maa xool ni ma génnee ci dus bi rek mu comprendre. Mu daa def noonu dem. Ma xëy ci ëllëg sa xëyi poor, dama su ma xëy fajar damay dem poor jaay. Mu ñëw mu ne ma yow la ma tax démb nga dàkku ñu? Ma ne ko dara. Mu ne ma action bi ma gis du action bu neex. Xanaa sa yaay
Léegi ma chérie, ma chérie, léegi waa ji takk na la. Léegi tey lu xew tey, tey lu waraloon sa woote?
Man waa ji takk na ma. May sëy amul, mais bu may ñaan si, sama yaay yëgul woon takk bi. Parce que bu ko yëgoon mënoon na koo yàq. Sama papa ne ma jaru sa yaay di ko yëg kon. Comme bëgg na la te yow bëggoo. Ma ne ko man de bëgguma ko, waaye xam naa nit ku baax. Sama papa ne ma bu ci dugg. Ma ne ko dinaa ci dugg parce que kii daf maa yërëm.
Yaag sa jëkkër léegi tout va bien?
Tout va très bien.
Alhamdulilah ma chérie, yal na la Yàlla jàppale.
Amiin.
Sa yaay nag moom bàyyi ko mu nekk foofu ak xolam bu bon. Xolam bu bon boobu moo ko nar a yóbbu laabi siina te doo ko fekk.
Sama yaay fu mu toll nii dafa feebar.
Du gis nga.
Dafa am diabète, am tension. Garabam cher, maa koy jënd.
Dégg nga lii.
Sama jëkkër ma duggee ci moom daf ma wutal liggéey bu baax.
Macha Allah.
Jànguma de. Mu yóbbu ma ci hôtel bu mag. Ma fay liggéey, doon fa superviseur.
Macha Allah.
Dafa yokku chaque mois, mais salaire, sama salaire, sama yaay ak sama papa ñoo ko moom.
Dégg li.
Ba tey mënuma laa ne am naa ci bonheur ak moom.
Ndeysaan.
Sama yaay naqar gi ma mujjee def bi nga xam te moom métti ba tey muy sama jour xew. May mariage mois bi ñi passé. Sama jëkkër ne ma comme sa yaay nee na du def dara si sa mariage. Bàyyi ma defaral la xaalis, ma jox la ma jiital, parce que takk rek laa la def, fu ma jiital la nga sëy si. Mu ne ma comme mariage yaay da ciy def dara, bàyyi ma jox la xaalis nga jox ko moom mu dem. Sama yaay ne il faut ñu fay ko pour moom mu toog ci làng bi.
Buñ ko fayu du fa toog. Bés yi sama jëkkër 3 millions 500 la ma jox, to liggéeyam tollut noonu, terrain la jaay jox ma ko. Pour rek sama kanamu yaay mu xewal ma, ma dem sëy. Sama yaay toog ba jour xew ba. Bés yi jël xaalis bi, ne xaalis dafa réer pour lu mu war a jox samay goro. Ndax xaalis bi dafa réer, jox ko xaritam. Xaritam toog ba lendemain xew ba. Ñëw ba sama yaay ne ko xaalis bi nga ma dénkoon démb. Guddi ñi ñi war a joxe njàkk. Sama xaritu benn bakkan moo yëkkati xaalisam ne ma am joxe ko. Loolu lu ko gën a métti, man xawma lu ma def sama yaay. Te malgré maa ngi topp bànneexam, maa ngi def li war ci sama diggante maam, jox naa ko cër gu mat sëkk. Te moom juruma man kese. Am naa ay mag, am naa ay rakk. Sama rakku pap ñëw ba ci moom ne ko diw de dañoo bëgg mu baal la ak bu dee daa tooñ, jënd tàng, jënd guro. Sama yaay ne leen diw tooñu ma, waxuma, musuma nakaram, maa ko bëggul. Bis bi sama yaay ne diw su ma ko gisee sama kanam, sama xol day ñuul kukku. Nee na moom bu jàkkaarloo man xolam day ñuul. Maanaam moom moo mënta supporter.
Ma chérie, sa yaay ji dama xamul lu la teree nga teg ko aux oubliettes. Man loolu laa xamul. Yow dafa mel ni dangaa bëgg di ñoñatal sa xol bi. Parce que je sais pas, nañ waxante dëgg. Yërëm nañ ko, yërëm nañ ko, c'est bien beau, li muy dund dafa métti, mais franchement man duma dem fuñ may toroxalee, duma dem fuñ may minimiser, duma dem foo xam ne saa yu ma fa duggee ba génn sama xol bi dagg ba jeex. Pourquoi dem foo xam ne dañ lay toroxal? Moom mii te boppam tamit aussi, nañ waxante dëgg, il faut nga bàyyi forcer mbëggeel gi ngay forcer mbëggeel. Sa yaay buggu la tey, buggu la ëllëg. Loolu moom il faut nga dugal ko ci sa cerveau bi une bonne fois pour toutes.
Mais bis
Sa yaay buggu la, mais chaque jour nga dem fa, chaque jour nga dem fu la saa yoo demee yaa ngi nii di ko fayal. Mu ngi nii feebar ba ñu ne tey lañ koy suuli wala suba, te moo ngi nii tey la waalo gën a aay, tey la la gën a mën a toroxal. Waa doo tee sa bopp nag nga toog régler.
Du loolu, man damaa am doom. Sama yaay dama ko bàyyi woon. Jour bi ma amee doom laa ne sama tante, sama papa moo ma yóbbu hôpital, ma ne sama yaay li tax mu bañ ma du mën a doon naturel, xëy na daf maa jur parce que damaa jur. Ma ne sax bu dee li ma daj nii ci sama am bi moom la sama yaay dajoon bi may am. Ma ne ko kon sama yaay amul droit a bañ ma. Man billaahi bañu ma ko, dama koo bëgg sama yaay, man dama koo bëgg. Malgré maa ngi douté ne est-ce que moom a jur, parce que li ci am doom, am doom nu mu mel, man sama doom bi bu jooyee sa sama fit bi day dem. Sama doom bi lu mu bëgg suba ba ngoon jot maa ngi ci. Kon man mënuma woon nangu ne moom moo ma jur ba pare bëgg maa bañ. Man loolu kaa la ma def. Te ku ma waxaat mu ne sa yaay de danga koy muñal, moo la jur. Mais man mënuma nangu ne moom moo ma jur. Maanaam sama xol dafa jàpp ne moom du sama yaay.
Kii kay juru la, ma chérie.
Man loolu mooy sama problème, man sama biir xol damaa jàpp ne
Kii moom waroon ngaa jël daraam, salivam wala daraam, nga dem def test ADN. Kii boo defee test ADN di nga gis ne kii juru la. Parce que lii c'est pas possible. Kii nii bu defoon test ADN tey la de loxo di jëm ci gémmañ laa lay wax nii.
Mënuma koo nangu, man mënuma nangu mooy sama yaay.
Ma chérie, defal test ADN nga xool ba xam sa yaay la. Boo demee ba xam ne au moins du sa yaay, xanaa bu boobaa di nga ko teg aux oubliettes nag, ngir Yàlla ak yonent bi. Lii pour lan la? Ma chérie, pardon, demal nga demal ci psychologue. Parce que yow mi da nga soxla ku la jàppale. Na dem, demal, coupé nga waaye yaa ngi seetaan. Demal xooli, demal seeti psychologue mu jàppale la. Parce que ça va pas. Bu yàggee ci dof nga jëm. Sa yaay ji nag am lu mu bëggoon am. 7 millions, macha Allah, yéen a ngi tapoter, c'est très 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 bien. Ñu dem 8 millions, mes bébés. Ah, Mafa, Mafa, est-ce que duñu mujj bàyyi ba suba rek? Kaa yi dafa danse de. Mafa, Mafa, nañ bàyyi ba suba. Nañ bàyyi ba live bi suba. Wala nga bàyyi ba lan ay balaa fin bi, balaa fin live bi ma yéegal la. Incha Allah. Allo?
Allô, oui.
Oui.
Mais ça va?
Ça va et toi?
Est-ce que jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, man de dama ñëwoon pour Laaj, am lu ma waxtaan ak yow pour nga gindi ma, di ut daal solution. Allo.
Ki jàpp sama live bi noonu na ko dindi. Oui.
My bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien. Dama la woo sànq, mais sama bruit bi xam naa moo tax. Dama la bëggoon raconter sama histoire. Et sans jugement, nga conseil ma, s'il te plaît.
Que le man musuma juger nit, xarit. C'est vrai que yenn saa yi ma def ko nag waaye c'est pas bon.
Oui, c'est vrai. D'accord. Man en fait, bon, dama lay bàyyi sama histoire daal. Sama yaay la. Man sama yaay dafa amoon ay problème ak ay famille am et tout, parce que nanguñu woon sëyam ak sama papa. Loolu c'est une longue histoire, bokkul sama histoire man. En gros daal, sama yaay daa mujjee gaañ. Léegi bi mu gaañoo noonu, mu dénk mu cousin wam. Cousin wam boo xamante ne sama yaay moom moo ko mag.
Sa yaay moo gaañ.
Jubbu waa.
Massa.
Merci. Léegi mu desee sama cousin bi, sama cousin wam moom, parce que comme bi muy sëy sama papa, famille am ñu bëri dañ koo bàyyi. Léegi bu mu décédé, mu dénk ma cousin wam. Léegi man nag 18 ans laa am, cousin wam boobu 42 ans la am. Léegi mu dénk ma ko, may nekk xale ba bi may, je pense bi sama yaay bi muy gaañ, je pense maa ngi doon am ay 12 ans. Ma nekk ak sama cousin yaay boobu noonu. Mu may defal lu nekk, école bu cher mu fayal ma ko, lépp moom ma koy jëndal, manqué wu ma dara. Ma gis ci moom benn affection wu papa. Même ba ci serviette hygiénique sax, su ma gisee règle sax, moom laay dem ma wax ko mu jëndal ma ko, pour te dire que dama ko jàppee woon comme sama yaay, en même temps sama papa la.
C'est ça.
Léegi nag ñu àdduna di dox, di dox, di dox, di dox. Léegi benn bés ma gis samay règle. Ma dem wax ko ko, ma ne ko sama biir bi dafay metti et tout. Léegi mu ne ma daf may defaral benn pommade si sama kii bi noonu, sama nakk bi, sama suufu biir bi, comme ça mu atténuer douleur bi. Léegi mu ñëw di ma, mu ne ma mu sumi sama yére bi, mu sumi ko, muy maase, di maase, di maase, di maase noonu ba ci yàgg rek mu yéeg si ween yi. Léegi bu mu yéegee ci ween yi rek, ma kii loxoom bi, pas parce que aw ma envie, mais parce que pommade bi dafa safoon menthe. Mais man en vrai amoon naa envie mu continuer. Léegi bu ma sànnee loxo yi noonu rek, mu ne ma baal ma àq rek, mu daw génn néeg bi. Léegi depuis boobu je sens que il se sent coupable. Léegi du wax ak man, bu ñëwee daf may nuyu, ça va, ça va rek, dugg ci néegam rek dem toog. Te man bëgg naa mu ñëwaat envers man, ndax man tamit je pense que dama kaa bëgg, mais xaw ma ndax daf maa bëggoon kii nii rek, xaw ma daal, damaa bëgg xam nan laa def daal.
Collé pause. Tu as quel âge, xarit?
18 ans, presque 19.
Mook sa yaay ñoo bokk ndey ak baay?
Non, cousin moom la.
Te yow tu sens que ne danga ko commencé nopp?
Waaw, vraiment.
Danga ko nopp déjà. Amul jabar?
Déedéet.
Yéen ñaar kese nekk ci kër gi?
Ak jànk bi, mais jànk bi par week-end lay ñëw, parce que d'habitude man maay defar kër geeg yooyu.
Ah, comme danga koo nopp kay, won ko ne daf laa intéressé.
Léegi genre dama koy séduire wala damay ñëwaat ci moom wala nan laa def, wala damay waxtaan ak moom wala.
Envoyé ko message.
Man ak moom ñoo bokk kër.
Envoyé ko message, xam naa ne yéen a dëkk de.
Waaw.
Bugguma nga dem di ko doxaan. Xam nga jàkkaarloog moom daf lay tiis, n'est-ce pas?
Waaw.
Est-ce que bu ma la nee demal nga jàkkaarloog moom, nga wax ak moom, di nga ko def? Da ngay rus. Moo tax ma ne la envoyé ko message, c'est pas pour rien. Yoon dëgg mun ngaa sëy ak moom de, kooku mun na laa takk, sa cousin yaay la, loolu du problème. Sa cousin yaay la, du sax sa nijaay direct, sa cousin yaay la. Ça va, danga koo nopp, dañuy dugg wuy ma. Kii ko niñ koy waxatee, danga koy envoyé message. Nee na 40 ans la am, e na am 100 ans su ñoo nekk si. Danga koy envoyé message, nga ne ko est-ce que tu es amoureux de moi ou pas? Loolu nga koy yónnee.
Nga ne ko parce que bu la nee je sais pas, wala mu ne la pourquoi tu me demandes cette question, nga ne ko parce que si c'est le cas, j'ai les mêmes sentiments que toi.
Ok.
Laaj ko loolu: est-ce que tu es amoureux? Question directe nga koy def, mu xam ne yow nekkatoo xale. Boo demee ba poser ko est-ce que tu es amoureux de moi, c'est que yow tu sais que am na lu muy sentir ci yow. En plus du ku bon de, man jàppewu ma ko ku bon, parce que xam nga lu tax? Munoon na laa sàkku, munoon na laa forcer, munoon na aussi def dara ci sa veeru ndox wala ci sa jus mu sàkku la. Yooyu yëpp defu ko. Moo tax nag je pense que ne moom dafa am ay sentiment ci yow. Ba pare nag bul fàtte ne sa yaay dafa gaañu, maada day taal, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, mu toppatoo la ba fii te tegu la ci benn condition bu metti. Sa nijaay bi yàgg na laa nopp de, xarit.
Mais bi sans être prétentieuse, man sax loolu laa foog, parce que da daan am sax ay copines yuy ñëw di yendu ci kër ga. Bu amee copine genre man damay xaw a budde. Léegi damay bu wax bu ñu wax ak man damay tontu tontu yu sew. Bu ko defee nag mu ne ma: "Ah, yow gis nga kii nii ma invité woon bee passé?" Ma ne ko waa, ma ne ko kooku de man ak moom déggante waatuñu. Comme si xaw ma daal nu ma la koy expliquer, mais à chaque fois.
Ah, da ngaa jalouse parce que da nga kaa nopp, xarit. Boo nobee nit noonu la. Boo nobee nit, Yàlla nag lu gën a métti mooy nga nob nit te waxoo ko ko, te moom tamit muy yox yoxal di mel ni nuñ koy waxatee naka kàkkataar yooyu, moom tamit du ñëw doxaan la. Lu soofa ngi noonu, góor nga nob ko, nga koy xool nob ko, mu war a ñëw doxaan la, muy yox yoxi noonu ba ñu ne ko coppet say loxo, mu toog fa di yur di xulle. Mënu leen def yëfu góor. Franchement, nopp nga ko jigéen kii, mais doxaan ko. Ku jigéen ki célibataire la, doxaan ko balaa sa morom di def ful la, yow nga toog di xullee, toog baa jaaxle di bokk golo gi aussi naan trahir na ma. Fekk mosoo ko déclarer sa mbëggee sa naan trahir na ma, te moom xamul woon sa ndax yow danga kaa nopp. Na góore tuuti waay. Wuy ma xarit, lu métti lu métti ngay dund nii. Nga gis sa nijaay bi nopp ko ba pare, waaye yow tamit nopp nga ko kay, yooyu mu la doon def noonu. Ah, waxuma la nga tëdd, waaye ah, phone bi danga ko kaa waroon delloo raay yeeg yooyu. Nga ne ko tëdd gi nañ bàyyi ba takk bi, waaye yow nga nopp kii mu lay làmbaatu, ngay rasu. Fekk mooy jigéen ñooñu nga xam ne danga leen di dangay ñëw, waa dangay nekk copain, nga tàngal seen yaram ba mu tàng, nga ñëw pour dugal awra, ñu nekk fa déedéet déedéet yooyu nga xam ne foo ñu naanee déedéet ci gémmañ gi rek, tànk yaa ngi koy écarté. Waaw, yaa ngi ko naan déedéet ci gémmañ, naan ko déedéet bugguma lii, déedéet bu ma def lii. Fekk yow loo ne déedéet, làmmañ bay naan déedéet, waaye tànk yaa ngi tijjeeku. Ana moom ba mu tijjeekoo du tey. Waaw, booy dugal vol direct di am luy loolu. Jigéen ñi, bàyyi leen sago bi. Dangay nopp góor mu topp la, di la topp, di la topp, nga koy dawloo ba yow ku góor ki dem xooli sa morom, nga nekk fi waye di nag di ñëw naan yaa ngi koy séduire, nga ñàkk xorom, ñàkkal sa bopp xorom. Éviter leen yi. Góor bu ñëwee nopp la, defal yëfu, waaw, dawloo ko toq temps rek, après nag nga bàyyi ko, sinon day dem xooli feneen. Am na góor yu gaaw a découragé. Éviter leen yooyu. Ma chérie, envoyé ko message, waaye wuy ma suite bi boo ñu ko mënee andi rek, toppkatu kaa yee ko wax du man.
Waaw, dinaa ko andi, maa ngi.
Waa kay, courage, dégg nga. Wuy ma, bul tëdd ak moom de. Nijaay na bàyyi ba takk gi am. Xam naa ne xooñ na trop ci yow, parce que nijaay daf la yàgg xemmem. Nijaay sa awra boobu tee ko sa tubay jooju ba takk am. Yow tamit acca wàccal, yow it woyu nga, maa ngi yow yam gaawal ci suuf. Waa kay, courage ma chérie, massa. Ah, c'est man de bu mu ay yii boo ko découvrir sa xol bi lay dagg. En plus sa jëkkër doon kilifa, muy ñooñu nga xam ne yow bu boo leen fekkoon ci kaw jigéen sax danga naa dangay bañ ba tëdd ci naaj bi ne kii du sama jëkkër, parce que doo ko foogee, doo ko gëm. Ah, àddina am solo xarit, garaaw ñu andi ñu suite bi daal. Man soxla naa ko xam boog taajee tey sant lu mu lay wax, parce que lu doy waar a ngi nii. Allo?
Allo?
Oui.
My bestie.
Oui.
Noo def?
Ça va et toi?
Ça va bien. Essayé naa pour dugg nag ba sonn.
Waaw, léegi dugg nga, yaa ngi ci biir kër gi, la maison, xarit.
Waa, xale bi sëy noonu laa bëggoon a waxal pour mu dem.